Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, man de bu ma gisee, Yàlla xam na ko, ay nit nekk taalibe Sëriñ Moustapha Sy ak sëriñu tarixa yëpp laay wax bokk. Wallahi lazim, man daf may jaaxal, daf may jaaxal. Waaye léeg-léeg nag seen mbir yi ay njabar da ciy rax de, njabar. Xam naa vidéo bii ñu leen di tegal, di ngeen gis ne yu mel noonu njabar da ciy rax. Ndax damaa xam ne bu fekkee ne yow da ngaa toog ak koo xamante ne moom mooy sa kilifa diine wala ki nga yaakaar àdduna ak alaaxira, muy wax yenn wax yi nga xamante ni yow dalay leer ne lii nii dara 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 du ci dëgg. Ba pare ñoom ñu toog di démentirante seen bopp, ñoom ñu toog di weerante seen bopp, ñoom seen biir ñi sant si wala ñi nga xamante ne ñoom ñooy sant Mbàkke yu demee noonu. Loolu ba léegi terewul sénégalais yi ñoom topp seen ginnaaw, di leen gëm, di leen yaakaar. Te presque chaque année lii am, wala chaque sax des fois ay lu matul at sax lii am, nga xamante ni ku nekk ñoom ci ñoom day weer sa morom di wane ne kii nekkul ci tus ak yu demee noonu. Ñoom ñëpp ñuy def ay yoo xamante ni yu ñaaw, yoo xamante ni yow sa jëm bopp, yow xale bu ndaw, loolu sax xalaatoo di ko def, xalaatoo di ko def. Te yow donte kenn topp la. Waaye nañ déglu Moustapha Sy ba pare, suñu paree ñu ñëw ci frère am la, xawma lanam la, mi ngoog, ñu ñëw ci beneen partie bi moom it.
Nit a tëdd gént, billahi wal kitaabi, nee na sunu boroom a ngi suwoon Mikaayil ak Israfil ñoo taxaw nii ci wetam. Nee na mu dégg sunu borom ni: "Waa ana Jibril?" Nee na Mikaayil ni ko: "Jibril moo suwoonu ca fële, mais li muy bañ a dégg mooy ku tudd Moustapha Sy." Ku tudd Moustapha Sy mu dal ci sa kaw.
Mbokk, yéen a ko déggandoo. Gént ndax dañ ciy jëlee diine? Waaye nag ñoom bu leen neexee ñu jëlee ci diine de, ndax ku mel ni ki nga xamante moom moo jiite seen tarixa bi mooy Cheikh Ahmed Tidiane, moom it loolu la wax. Nee na yonent bi sax géntul yonent bi de, waaye yonent bi moom moo ko feeñu jaxaratan, jox ko wérdu salaatul fatiha ak jawharatul kamal ak yi ci aju. Ba pare nag ñu teg ci ay ngëneel yu bari ne sax moom moo gën alxuraanul karim. Moo lay war ne ñii moom vraiment nii buñ ko melee, man pour man kenn du wax ne waruñu woon mel nii. Nii rek lañ mën a mel, ndax fi nga xamante ni foofu mooy seen fondement wu tarixa, nii la meloon. Nga xamante ni dafa waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bari loo xamante ni dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Ñoom ñu topp ko, gëm ko, am ci mbooloo. Kon tamit ñii tamit noonu rek lañ mën a mel. Nañu déglu ki nga xamante ni moom mooy frère am bi nga xamante ni moom mooy wax ci moom, moom it li mu wax.
Gannaaw dégg waxu safaan yi génnee ci làmmiñu sëñ Moustapha Sy, sëñ Moustapha wax waxu safaan wala tuumaal gor, tàmm nañ ko ci làmmiñam. Wane na ne rusul dara te lu ko neex wax. Sëñ Moustapha àgg na foo xam ni il faut nit ñi arrêté ko, parce que mënatul arrêté boppam. Dinañu wax musiba yi mu nekkee ci 25 at yi paase, te musiba yépp mi ngi koy organiser ci sosal gor yi, ci fen, ci manipulation ak ci chantage. Manipulation, chantage, loolu la xam te loolu la màggee. Sëñ Moustapha, bi mu nekkee ndaw, dafa bokkoon ci benn association, muy benn association bu nekk Tivaouane bu tudd ASCA, ñu koy wax Association sportive et culturelle des arabisants. Ñii di football, ñii di toppatoo yeneen yëf. Moom li ko ci intéressé woon ci association bi mooy affaire u théâtre, te affaire u théâtre yooyu génnu ci ba léegi, mais daf ci am lu mu ci rax, dinañ ko wax, mooy violence. Yëfu théâtre yi mu daan def ci wàllu aska.
Mooy tëral ay scénario, maanaam di def yëfu film. Lépp lu mu def yi muy wax naan dafay toog ak sunu borom, dafay waxtaan ak Sidna Jibril, dafay gis sëñ Babacar Sy, yépp ay kàcc kese la, dara du ci dëkk. Parce que ci dafa dellu ci scénario yooyu mu doon tëral depuis mu nekk xale, nekk aska. Li may wax ni waxuma ko ci gént, Yàlla nettaliwuma ko, gisuma Sidna Jibril, géntuma diw, géntuma keneen. Ay fait yu réel te moom yi muy def machination.